Alors, combat Modou Lo Balla Gaye, avis Modou Mbaye, ku nekk lan mooy avantage am, lan mooy inconvénient am? Ku ci nekk boobu ci defee nga ne ko kii risque bi bu ko jëlee mën na daanu, kii bu ko defee mën na daanu ci ñoom ñaar, en tant que pas promoteur, reporter autant pour moi, mais en tant que aussi koo xam ne ci milieu de la lutte la nekk.
Dañoo bëre seen combat bu njëkk, Balla Gaye daan Modou Lo. Bi mu daanee Modou Lo, Ñoom ñaar nag ñu départ, Balla di dem, Modou topp si ginnaawam nànk, Balla di dem, Modou di topp si ginnaawam, ne Balla di dem ba sës.
Avis d'expert.
Yaa ngi dégg, wàcc, Modou di dem ba dab ko. Balla Gaye dafa daan Modou Lo, raw ko, Modou Lo dab ko. Ay qualité Balla Gaye, bu ma toogoon fii tey di la ko wax, duñ fi jug. Kenn dàq koo bëre ci àddina, kenn ëpp ko fit, kenn gënu koo bëgg làmb, kenn gënu koo mën bés. Modou Lo la même chose. Ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ. Modou Lo rek day neexal làmb, Modou Lo rek day rafetal làmb, ndax yaram, ndax mbooloo mi koy topp. Mook Balla Gaye, ñoom ñaar combat la boo xamante ne nii, gis nga, ku ko ci fonkul, ku ci entraîné wul sérieusement, ku ci amul hygiène bu baax avant combat bi, boo ñëwee ci làmb ji, say supporters dinañ la mere, parce que ñoom ñaar kenn du ci may sa morom lu toll ni tarfatal ay ni. Te ku ci yaakaar ne làmb ji ci mystique lay jeexee, di nga nax sa bopp. Du jeexee ci mystique, làmb ji bëre la. Ku ci amul doole, entraîné woo sérieusement, préparé woo, amuloo hygiène, encore une fois, doo daan. Il faut ñu entraîner sérieusement ci làmb ji, parce que ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañu. Te ñoom ñaar ñëpp, man leer na ma ni kenn du ci may sa morom lu toll ni tarfatal ay ni, kenn du ci may sa morom lii.
Ñoom ñaar ku ci daan, enjeu bi, ku ci nekk sa adversaire nag après nga war ko mën a nga ne mën a taxaw. Modou Lo Balla Gaye, ki ci doon victoire, ki am victoire, kan nga yaakaar moo doon adversaire am? Wala ku ci am défaite, kan nga yaakaar ñaan luñ ko kenn moo doon adversaire?
Ñoom ñaar ñëpp, ku ci daan Eumeu Sène ngay dem bëre la jël.
Mais Eumeu Sène neen dootul bëreel Balla Gaye.
Donc moom ay wax la nii rek. Balla Gaye wax fi woon dootul bëre ak Modou Lo. Yékini wax fi woon dootul bëre ak Bombardier, te bi mu demee ba affaire yi lii, dafa ne woon buñ ko joxee Bombardier mu jël. Waxu làmb la rek. Eumeu Sène bu ne du ma bëre ak Balla Gaye, ñu ñëw tegal ko cachet 200 millions, da koy bañ. Kon bu ko baxaw dooree ko, demal jëli avance bi laa lay wax, la koy wax. Ñoom ñaar ñëpp, ku ci daan Eumeu Sène ngay bëreel, te ñoom ñaar ñëpp ku ci daanu aussi du yàq dara ci sa làmb. Ku ci daanu tamit da ngay continuer sa yoon, parce que bari na ñoom ñaar ñëpp ay xale yu leen di ñaan chance. Ku ci daanu may ci xale yi kenn chance, xale yi mën a jóg.